Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Yal na Yàlla defal lu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Ñoo ngi nuyu Serigne Abdou Latif ak mboolem ñu nekk ci mbooloo mi. Maanaam li may def nii nag ak jàjjanti la goo xam ne dama koy jàjjanti ci biir ñi nga xam ne ñoo ngi tontonte ci wàllu gàmmo bidaa la, gàmmo do bidaa. Ki ñuy wax Alpha moom dafa xamut sunna ak bidaa. Problème bi mooy dafa xamewul lan mooy sunna ak lan mooy bidaa, te bari na ñoo xam ne dañoo xàmmeewul sunna ak bidaa. Wax naa leen ba tàyyi ne leen bidaa moo di loo xam ne dañ koo def limaale ko ci diine ne ci la bokk te nekku ci woon, Yonent bi santaanewu ko te nekku ci woon te ñu ne ci la bokk, te bu ci génnee diine day manqué, te def ga di mayeb yool, ñàkk a def ga di waral mbugal moom Yàlla. Loolu mooy bidaa. Mustahabaat yi dafa yaatu bay bëgg a dee. Xanaa yonent bi du dikk tëj lu baax lépp ne lu ma def rek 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 ci lu baax loolu rek la, waaye leneen déedéet. Man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu, man tatawaa xayran fa inna laaha shaakirun alim. Kooku am yay la, am yay la muy dem. Gaa yi jàpp ko ne ko ràpp tëj ne foofu kenn dootu fi ameeti ay yool. Bidaa ngoog, bidaatun asana amut, sunnatul hasana moo am, waaye bidaatun hasana amut. Sunnatul hasana boobu nag gaa yi lank ne duñ ci d'accord. Muhammad moo ci indi ab hadis ba muy digle sarax, digle def lu baax, ba am ko dem indi lama burusam teg ci kaalaam, nit ñi su bënte ko ba mu def ab angaar. Ca la waxoon man sanna sunnatan, lu baax nga def ko jëmmi Yàlla tax, ndax innamal a'maalu binniyaat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa, jëmmi Yàlla tax nga def ko te muy lu baax, loola mooy sunnatul hasana. Loolee mooy la nga xam ne ku la ca roy dana am ab yool, te yool ba muy am du yàq ci sab yool dara. Yonent bi waxuloon ne bu leen def lenn lu li maa leen ko digal de, déedéet. Yonent bi waxul fenn ci hadiis ne bu fi kenn def lu baax lu dul ni lu ma wax ne def leen ko. Kon li ñuy bàyyi dana bari de. Waaye nag bu rombaat nit kuy def lu baax day noppi dem yoonam, bu rombaat kuy def saan mu tere la. Waaw, loolu kay moo la xamal ne yonent bi ñëwu fi pour ne lépp lu baax ci àddina man maa koy tracé, lu ma tracé wul baaxul, waxul loolu. Ndax kon du wax man sànna sunnatan hasana, sunnatan hasana yonent bi wax na ko, waaye bid'atan hasana moom amul ci diine. Benn ngoog. Kon Alpha sunnatan hasana dafa am. Ma dikk nag ci ki ko doon tontu. Ki ko doon tontu nag wax dëgg Yàlla mbooleem lim layee munu cee yey Alpha ba. Ñii ay dalil la ñuy laaj, alxuraan ak sunna ngeen leen di indil, ndax nee nañ loolu lañ gëm. Malik moo maanaam bu fekkente ne Abdullah ibnu Taymiya mi mu wax ne Abdullah ibnu Taymiya bind na wax, kii tontu Alpha nag laay jàjjanti. Abdullah ibnu Taymiya bind na wax ne gàmmo am na ci ñi koy def ñoo xam ne, am na ci ñi koy def ñoo xam ne, loolu la wax. Dañ ci jële bi yool, danañ ci jële pay, danañ ci jële lii, danañ ci jële laa. Waaye des na beneen, am na ci ñi koy def ñoo xam ne ay duma ak lakk ci safara moo leen ci fekk, ndax istisna saa yuñ ko defee wax lu baax noppi wujjuwaa nga fa dañ ko waxul. Istisna saa yuñ ko defee wax lu baax noppi lu bon ma nga ca wet ga dañ ko waxul. Bu ma nee wax dëgg baax na kay, jarul ngeen di ma laaj ndax fen baax na am déet. Bu leen ma wax fen nag, waaw, jarul ngeen di ma wax, jarul ko. Waaw, wax lu baax baax na, su ma ko waxee du ngeen ma laaj ndax wax lu bon nag.
Xanaa du fu leen di ngeen xam ne wax lu bon baaxul. Su ma nee téye sab loxo baax na, xanaa du ngeen ma laaj ndax sàcc daga naan leen. Noonu la mel. Ibnu Taymiya dafa wax ne am na ci ñiy gàmmo ñoo xam ne danañ ci jële ab yool, jële ci tey, jële ci nangam, jële ci nangam. Loolu nag Ibnu Taymiya wax munta doon layu gàmmo. Naka la koy doone? Waxut ne gàmmoo leen, gàmmo sunna la. Ibnu Taymiya waxut loolu. Daf ne am na ci ñi gàmmo ñoo xam ne, loolu la wax, danañ ci jële bi yool. Kon am na ci ñi gàmmo ñoo xam ne musiba lañ ciy jële. Waxi Ibnu Taymiya ci boppam mënoo koo layale gàmmo. Yow mi tontu Alpha, waxi Ibnu Taymiya mënoo ci layal gàmmo. Dama bëgg bu ngeen dee tontu gaa yi ngeen gindi, ngeen indi alxuraan. Bu ngeen indi alxuraan ngeen indi hadis. Leneen lu ngeen leen indi lu alxuraan ak hadis, ñun ñii dégg dinañ xam ne tontuwu leen leen. Ibnu Taymiya nee na am na ci ñi gàmmo ñoo xam ne danañ ci am ab yool. Loolu munta saxal gàmmo. Ndax Ibnu Taymiya saxal gàmmo taxul gàmmo sax. Dinaa saxal gàmmo nag man bala ma fee jógee. Waaw, waaye loolu du lay wi, woowu lay Alpha moomu ko. Te li Ibnu Taymiya wax loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Dañoo bokk ci wax yin kee dane am na ci ñi gàmmo ñoo xam ne dinañ ci am ak pay, danañ ci am lii, danañ ci am laa, danañ ci am laa, ba yegg Sëriñ Tuubaa ne taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Kon kay taasimuhu bil bidaati yaquduna ca safaan ba. Kon moo Ibnu Taymiya ñoo bokk lu ñu wax. Sëriñ Tuubaa Ibnu Taymiya ñoo bokk lu ñu wax. Di kii dafa wax ne gàmmo am na ñu koy def ñoo xam ne, loolu la wax, gàmmo am na ñu koy def ñoo xam ne. Bu leen ma yàkkamti, dinaa indi layu gàmmo ci alxuraan. Waaw, bu leen yaakaar damay kontar kontaru ma, damay jàjjanti. Wax jooju sëriñ bi wax te kii ne borom xam-xam tontu na ko tontu lu wér. Loolu mu ko tontu muy Ibnu Taymiya nee na am na ci ñiy gàmmo ñoo xam ne loolu du layu gàmmo, loolu mënut a sax gàmmo sax. Te ni ko Ibnu Taymiya waxee noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee, taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Loolu mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne seen gàmmo dana leen yóbbu àjjana. Mooy ñay gàmmoo te bu ñuy gàmmoo ñu gàmmoo ko gàmmoo ko sunna dañuy dem àjjana. Loolu nag la ca des du ma leen ko wax, Sëriñ Tuubaa ñu ko wax yéen ko tey. Ñay gàmmoo te nekk ci leneen ñoo xam loolu la wala wax ne ñiy gàmmoo ñiy raas dem bokkuñu, ñiy gàmmoo ñooy am ab loolu, ñiy raas dem am musiba. Waaye nag loolu taxut du layu gàmmo de. Taasimu bi sunnati du layu gàmmo, saxalu ko. Léegi ñu dem ci almalikul muzaffar. Du moom dong malikul muzaffar, du moom rek moo gàmmo. Salahuddin Ayyubi gàmmu na. Jàng malikul muzaffar gàmmu na. A Cheikh Omar al-Malla mi ngi gaañu 570 gàmmu na. Yaa ngi dégg, Salahuddin Ayyubi gàmmu na. Malikul muzaffar, maanaam malikul muzaffar mi ngi tudd Abu Saïd al Kawkabri. Malikul muzaffar Abu Saïdin al Kawkabri la tudd, gàmmu na. Mi ngi fi nekkoon ci 620. Ku ragal yàlla la woon moom malikul muzaffar. Loolu du layu gàmmo, déedéet. Ku tabe la woon, loolu du layu gàmmo, déedéet. Mas nay gàmmo nit taalif téereb mawlid bu mag indil ko mu jox ko 100 000 dinaar, loolu du layu gàmmo. Joxe xaalis taxul gàmmo amul, loolu du layu gàmmo di, déedéet. Kum masa xareel dàq la, loolu tamit du layu gàmmo sëñ bi. Kum masa xareel dàq la xëy taxul loolu lu mbokk gàmmo. Gàmmo gàmmo la, xare xare la. Xare ji naa gañe taxul lu ma def sama ngañaay la nekk lay wax, du lay wi de. Xaalis bi mu joxoon waykat boobu moom malikul musaffar Abu Saïd al Kawkabri la tudd. Abu Saïd al Kawkabri, malikul muzaffar Abu Saïd al Kawkabri, maanaam ragal yàllaam gi mu ragal yàlla taxut loolu du layu gàmmo, taxut mënoo koo layale gàmmo laa wax. Waaw, yaa ngi dégg.
Alal 100 000 dinaar yam joxoon woykat ba ko doon taalifal way yañ doon woy ca gàmmo ga, loolu xaalis ba mu joxe munta nekk layu gàmmo. Moom ko ragal Yàlla la woon, ragal yàllam googu munta nekk layu gàmmo, déedéet, mënu ko nekk. Yaa ngi dégg, ku mas a xareel gañe la it munta nekk layu gàmmo, ndax nit a ngi xare di gañe buxtan sir, ku mas a xaral gañe la, te nit ku bon la. Kon xeex gañe xeex ba deesi ci sukkandikoo dalil ci loo bëgg a wax saxal ci diine, déedéet. Ki tontu Alpha, li nga ko tontu du noonu, dama la koy wax ba mu leer la. Weddiwuma nag, dama lay jubbanti. Li nga tontu Alpha du noonu, Alpha it li mu wax du noonu. Indi leen aaya bu alxuraan wax, indi prix mu ab saaba joxe, ngeen tëgg ci gàmmoo, mbaa ngeen xam ne amuleenu lay. Léegi nag dinaa ñëw ak yéen ci tafsiru Qurtubi. Boo demee ci tafsiru Qurtubi, nga dem ci suratu Shuara, aaya 219, muy wa taqallubaka fi saajidiina, wa taqallubaka fi saajidiina. Taqallubaka jooju dafa Qurtubi nee na Mujahid ak Qataada dañoo wax ne fil musallina. Wa qaala Ibnu Abbas ay fi aslaabil aabaa'i Adam wa Nuux wa Ibrahim atta axraja o nabiyan. Yàlla def na yonent bi dañ lay gis saa yoo jógee te waxtu wa ngay jóg ak jàllantu ga ngay jàllantu di wëlbati ko ci kii dem ca kee, wëlbati ko dem ci kee, ñu nekk ñuy si jootal Yàlla te kenn du ci bokkaale. Nat bun karimun, Sëñ Tuubaa lay na ko, waaye da koo lay ci biir taalif yi. Nat bun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usri la wax. Wa kullu ummin nikaahin la sifaaha kama haka sawul ilmi wal irfaani fi siyari Muhammadun. Muy aaya bi loolu la Sëñ Tuubaa dul firi. Yonent bi ba Yàlla bindee leeram gi def ko ci maam Adama, mu tax ci Adama ñëw ci siis ba bi muy dikk ci Abdullahi mu juddu, mësuta jaar ci nit kuy mooy Yàlla maa ko koy bokkaale, ku koy si jootal di ko julli rek ci la mas a jaar. Loolu mooy wa taqallubaka fi saajidiina. Loolu moom la Alqurtubi wax, wa taqallubaka fi saajidiina. Wax jooju imam Qurtubi nettali na ko, imam Buxawi nettali na ko. Nee na wa taqallubaka fi saajidiina li muy tekki mooy taqallubuka fi saajidiina yaani bayna al anbiyaai wal aabidina. Léegi nag Ata nee na Ibnu Abbas wax na ne taqallubuka fi saajidiina lim ci jublu moom moo di araada taqallubaka fi aslaabil anbiyaai min nabiyin ila nabiyin ata axrajaka fi aasi il ummata innahu huwa samiul alim. Mu ne taqallubaka fi saajidiina li muy tekki mooy jàllantu gi yonent bi doon wëlbatiku jàllantu ci ay ndiggi góor yoo xam ne ay jaamukati Yàlla lañ, ay sujjóotkat lañ, ab maanaam ku bokkaale Yàlla mbaa ku ko weddi musu ci nekk. Loolu mooy wa taqallubaka fi saajidiina. Léegi nag ñu dem la jiitu loola. Dafa wax ni fala tad'u ma'a Allahi ilahan aaxara fa takuna min al mu'azzabina. Yeneen bi lay waxal, bul bokkaale Yàlla.
Boo ko defee dinaa la mbugal. Wanzir ashirataka al aqrabina, te nga xupp te waar sa njaboot gi la gën a jegeñ. Waxfit janaahaka liman tabi'aka liman ittabaaka min al muminina, te nga yërëm te yiir laa fi yërmande ci képp koo xam ne kii gëm na Yàlla topp la. Fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'maluna. Sa mbokk yooyu ngay woo, ku la ci mooy bañ laa topp, nee leen man nag bokk naa ak yéen, ngeen di sama ashira, waaye nag man bari'un laa mimma ta'maluna. Li ngeen di def te Yàlla santaane wu ko, ma tere leen ko, ngeen bañ koo ba, ak li ma leen di sant te Yàlla santaane ko ngeen di ko def, loolee dama cee selanglu. Wax ja jeex. Mu ne ko nag wa tawakkal alal asiisi rahim. Muhammad, tawakkal na nga wàkkirlu alal asiisi ci aji ji nguuram gi, arrahimi aji xéewale ja, aji yërëme ja, alladi yaraaka xiina taqumu. Waa su fekkente ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk ca Adama, Yàlla ma ngi ko doon surveiller. Bis ba muy jógee ci maam Adama ànd ak siis, Yàlla nga koy xool. Bis ba muy jógee ci siisa, Yàlla nga koy xool, di ko surveiller. Bis ba moom Yàlla du ko fàtte, bis bu nekk daf koy surveiller di ko xool. Ba mu yëg ci maam noo in, bis ba muy dikk ànd ak maam noo in, Yàlla nga koy surveiller di ko xool. Ba mu jógee ci noo in jàll, Yàlla nga koy xool. Noonu la koy xoolee, noonu la koy xoolee ba ci Adnaan, ba ci Abdul Mutalib, abi ba ci Abdul Mutalib, ba ci Abdoulaye, ba ci Muhammad. Bis boo xamee ne Muhammad toxoo na ci góor Yàlla, Yàlla daf koy surveiller mu dem ci geneen góor Yàlla. Loolu mooy wo alladi yaraaka xiina taqumu wa taqallubuka fi sajidina. Taqallubuka sag jàllantu, sag jàllantu fii aslaabi sajidina. Waay waay ka juddoogul te jamono ji toxoo ci genn góor Yàlla di dem ci geneen, Yàlla dina ko surveiller teewe ko. Bu demee ba mujj ci maam Abdoulaye juddu, ñun ñu ne bis boobu mu juddoo woon nag nun duñ ko fàtte mukk, ndax ba Yàlla bindee Muhammad def leeram ko ci maam Adama, fàttewu ko, di ko surveiller fàttewu ko, di ko surveiller fàttewu ko, di ko surveiller fàttewu ko, ba mu likk ci maam Abdoulaye, mu ne ci maam Abdoulaye fàttewu ko, ba mu juddu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juddu na di Muhammad, tur bi jeex na, ndax kiñ doon surveiller ak jàllantoom juddu na. Waaye juddu na, génn na àddina. Ñu ne ñun nag juddu googu mu juddu dañ koy fàttali ko at mu ne. Ndax lan? Ndax Yàlla daf ko doon fàttali ko di ko sàmm, di ko fàttaliku di ko sàmm, jóge ko ci maam Adama, jaarale ko ci maam Siis, di ko jaarale ci baay yu baax, nat bun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usri. Noonu la ko toppee, di ko topp ba ci Abdoulaye, ba ci Abdoulaye ibn Abdul Mutalib, ba ci juddug Muhammad. Muhammad juddu na. Bis ba mu juddoo ñun dañ koy fàttaliku. Ginnaaw bis buy toxu, bis ba ko Yàlla yi dugal ci maam Adama, da koy fàttaliku. Saa yu koy jàllale ci keneen rek da koy fàttaliku. Saa yu koy jàllale ci keneen da koy fàttaliku. Saa yu koy jàllale ci keneen da koy fàttaliku. Ba ci Abdoulaye mu di ko fàttaliku ba mu juddu. Nun nag dañuy fàttaliku juddu googu ba abadan noo tey. Ginnaaw Yàlla fàttaliku ko ca Adama ba ci maam Abdoulaye, ñun juddu googu duñ ko fàtte ba ma xiyam. Te foofu mooy suñu dalil. Léegi nag li ci des mooy def ko ci sunna ak ñàkk koo def ci sunna. Def ko ci sunna ak ñàkk koo def ci sunna, loolu moo fi ne. Taasimu bi sunnati yaquduna lil jannati. Ah, taasimu bil bidaati nag waxu ko de, waxu ko. Li kulli yaminin yasaar wa li kulli yasaarin yamin ila Allah rabbal alamin kilta yaday yamin. Mani taasimu bi sunnati day dugal àjjana. Léegi nag ginnaaw taasimu bi sunnati day dugal nit àjjana, taasimu bil bidaati war ngeen ko mën a àttee. Suñu tubaab doon ko wax, te loolu la Ibnu Taymiya wax. Ibnu Taymiya dafa wax ne am na ñu koy def dañ ci amab yool, mooy ñi nga xam ne yoo asibuuna al mawlida bi sunnati, waaye nag am na ñu koy def te dañ ci ami bàkkaar, mooy alladina yuasimuuna al mawlida bil bidaati. C'est pas la fin du monde, jërul xuloo, jërul coow.
Léegi lan la Muhammad wax? Muhammad da doon woor altine. Ñu ne ko moom lu tax ngay woor altine? Mu ndax ci laa juddoo. Muhammad bis bi mu juddoo lay woor. Ñun nag ñuy fàttaliku Muhammad bis ba mu juddoo ak weer wa mu juddoo ak fa mu toll ca weer wa. Lii day niiwal doole islam dong. Alpha ba li ngay wax nii yëpp tegul fenn. Yaa ngi dégg ki la tontu itam lim la tontoo du lay wu dëgër. Wax dëgg Yàlla du lay wu dëgër. Abdullah ibn Taymiya nee na am na ñuy gàmmo dañ ci am bu yoon, loolu mënut tax mu nekk lay gàmmo, loolu du lay dëgërul. Malikul Muzaffar Abu Saïd daana gàmmo te ko ragal Yàlla la woon, ko am xam-xam la woon, loolu tamit mënut a nekk lay gàmmo, déedéet. Yaa ngi dégg, am na ko ma signé ci gàmmo ga, taalifal ko ab taalif, mu jox ko 100 000 dinaar, 100 000 dinaar yi mënut a tax gàmmo dëgër. Jàmbaar la woon joo xam ne fu mu xaree gañe, ay yéefar ngi doon xare di gañe, loolu tamit du lay. Waxal leen waa salafis yi, wax leen seen dalil yi ci biir alxuraan. Yàlla saa yi Muhammad daan jóge ci góor Yàlla di jàll ca geneen gàmmo la ca bis booba, ndax gàmmo mooy fàttaliku, gàmmo mooy fàttaliku, fàttaliku doo lay tekki. Wax su mu jógee ci góor Yàlla di jàll ca geneen bis booba muy génne ci góor Yàlla nga jàll ca geneen, fàttaliku la. Ba ci ba muy jóge ci maam Abdoulaye di dem ci maam Aminata, fàttaliku la. Kon bis bu mu juddoo ñun dañ koy fàttaliku. Foofu mooy suñ dalil, kenn mënuñu ci jële. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.